Tant que ab jullit nga war a jéem a tuub, bàyyi lu xaraam loolu noonu le, wala nga xam ne lu xaraam la, yaa nga ca bàyyeegoo ko, nga noppi. Waaye doo jël layig di ko layee. Li sëñ Fata naan layig lay la rek, waroo ko layee moom layig. Waaye làmb ji tey mi ngi nii tasaaroo na, ndax lan? Ay millions yi millions léegi dugg na ci, bëri na ñu ciy tedd, rajo yi ñu ngi ciy tedd, télé yaa ngi ciy tedd, site internet yaa ngi ciy tedd, promoteur yaa ngi cay tedd, mbër yaa ngi cay tedd, seen staff a ngi cay, staff a ngi cay tedd, seen staff ña ngi cay tedd, waaw, seen entraîneur yaa ngi cay tedd. Ba tax na léegi ñëpp a ngi ci noppi. Ay jamono waa ji fan yi di coow wala wax wax ju doy waar ju ñàkk teggin ji jëme ko ci ñu sant Jaas. Ay jamono yàgg na, yàgg na ca Sénégal bi njëkk yi la. Sa wax ne oustaz yi naan làmb dafa xaraam dañoo soxor rek. Oustaz yi naan làmb dafa xaraam dañoo soxor rek, waaw. Waaye ku ne ci réew mi bëgg nga sa kër mbër di fa yeewoo, ku ne bëgg nga sa kër mbër di fa yeewoo. Ma ne ko Yàlla tere, man de bëgguma ko. Ci laa defee woon jataayu lislaam booba ndeysaan, jamono yu aaxiru zaman amaguloon. Indi li tax ñu ne làmb dafa xaraam, dóorante bi ci la. Iza darabtum fajtanibul wajha, nabi nee na bu ngeen demee bay dóor mooy tandiku leen kanam. Ma ne leen woon fa yenent bi tere la mbër yi dóor. Iza darabtum fajtanibul wajha, su ngeen demee bay dóor éviter leen kanam. Fa yenent bi ne bu leen fa dóor la mbër yi dàkk. Benn ci li tax làmb xaram. Xar fa xuufa ya ñuy takk yu bari ya, te la ñuy takk du alquran, béjjën yaag xaaw yaag yooyu bokkaale la, dafa xaraam. Te yooyu mbër yee bëree jàpp nañ ne faaw dañ ko war a takk, ci li tax làmb xaraam la bokk. Beneen bi ni ñu soloo, góor ji mbaxam ba ci oomam awra la. Yenent bi moo ne alfaxidu awra, pooj awra la. Ci xadiisu Maamar ba bam ne ko xatti faxidak fa inal faxida awra. Am na sama benn mbokk daara bi mu jàngee ba ñëw, doon na jéem a daganal làmbu di te fam du sukkandiku woon pour daganal làmbu mooy pooj du awra. Foo teg ne pooj du awra? Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ci biir néegam, poojam bi di feeñ sallallahu alayhi wa sallam. Aboubacar dugg, Seydina Aboubacar nëbbu ko, Seydina Omar dugg nëbbu ko, ba Seydina Ousmane bi mu duggee ci la ko nëbbu. Ñu laaj ko lu tax ñee bañ duggee nëbboo ko, Ousmane dugg rek nga nëbbu ko. Mu ne lu tax lu tee ma du ma rus koo xam ne Yàlla daf ko rus, malaaka yi rus ko. Ñu ne kon Yonent bi su fekkoon ne pooj awra la, kon bi Aboubacar duggee du xaar ba Ousmane dugg mu soog di nëbbu poojam, mais booba la koy nëbbu ndax pooj awra la. Kon pooj du awra, moom foofu la sukkandiku ne bu fekkee faat gi ñuy faat julli la munul tax làmb araam, ndax am na keneen ku nekk ci leneen ba ci xewu diine waxtu julli jot mu faat ko, nangam ak nangam. Yooyu daal la jël dajale ba mu bari. Ñu waroon cee dajee waxtaan en tant que ay mbokk daara ci benn rajo, mujjul ñëw. Ma defoon ci gëstu bu yaatu, indi boroom xam-xam yi lan lañu wax ci xadis boobu noonu le, awra bu tal ak awra bu woyof ci awra, ak naka la ñuy boole ñaari xadis yi. Xadisu Maamar bi Yonent bi waxee ne ko muural sa pooj bi ndax pooj awra la, ak xadis bi Yonent bi toog poojam feeñ muuru ko, nuñ koy boole. Boroom xam-xamu xadis yi ne su ñaari xadis dikkee, bii Yonent bi daf ko jëfee, bii daf ko tere, yow la mu jëfee da nga koy bàyyi jël la mu tere. Toog na poojam di feeñ nëbbu ko, fële mu ne pooj awra la nëbbu ko.
Hadis boobu la ñuy jël moom ba mu jëfee jagleema, mais bale ñun la ñu digal, te boobu mooy àtte wane ne pooj awra la. Kon làmb dafa xaraam, loolu bokk na ci li tax mu xaraam mooy nit ñuy soloo, dóorante ba, waaw, xonjom ya. Mbër muy bëreeg morom moom di nga ko njabar, di nga ko njabar, te njabar ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Diw sàngam mi takkal ma ko ba du man dara, ba bu ma ko dóoree loxoom du jóg, njabar la, xaraam. Yu bari ya ngay gis ñu jël ko di taal, jël lii, jël furno taal, turu ka ñuy bëree la ca nekk, luñ ko def lay doon, njabar la, xaraam. Yooyu laa dajale woon ba mu nekk yu baree baree bari, ba tax ma ne oustaz yi ne làmb dafa xaraam, fii lañ ko teg. Promoteur bi moom génn di défendre millions yi muy gagné ci làmb ji, tax na mu ne ñi koy wax dañoo soxor rek, soxor. Sénégal léegi yooyu la ñu xewal, nañ bàyyi soxor. Boo ne lii dafa xaraam, dafa bon, mbirum Mbugaar Saar bi moo ci mujj. Ba mbir yi jógee ñu bari yëgaguñ li xew, ñi yëg li xew ne kat lu bon lañ ko jox, ndax dafa bindoon lu bon di défendre góor jigéen yeeg yu ni mel. Sénégalais yi tàmbali, ñenn ñi yëgul li xew, nañ bàyyi soxor. Prime buñ ko jox a tax ñu soxoree ko ko. Sénégalais dafa soxoree moromam, àdduna bépp di ko félicité. Ñu ñëw ne leen hey, fii luñ fii soxoree amul. Nekk ñuy bindkat, jaayu ñuy téere, utu ñuy prime. Mais koy soxoree xanaa da ngeen a bokk milieu ba ngeen nekk, nga bañ mu tiim la ba tax nga koy soxore. Waaye koo xam ne yow la muy def defoo ko, bëggoo koo def, nga ñëw ne lii lu bon la, lu xaraam la, ñu naan da nga koo soxore. Waaye gis nga lu Yàlla def, bu yàggul la góor jigéen yi yëkkati raaye ba gën a mag tapp.